Li may jeexale rek mooy li ngeen doon wax léegi ci, wala li ma doon laaj léegi Oustaz Birama, muy Oustaz bi nekk ci internet bi te sant Faye, def naa Ibrahima Faye ah.
Lu mat a leeral la.
Waaw, Ibrahima Faye.
Lu mat a leeral la.
Vidéo bi mi ngi circuler partout ah, di wax ne bu fekkee ne médecin yi yu seen xam-xam màcc ci wàll gi gis nañ ne koor gi dafay nekk risque pour ñu woor ko ak feebar bi, ci ki nga xam ne ragal nañ ne bu ko wooree feebar bi mën na ko lor, même sax bu feeñagul ci moment, ndax nee na feebar bi dafay nëbbu te dafay soxla ndox, rawatina ndox mu tàng nga koy naan. Nee na moom bind na ci ba yónnee ko ay nit, te mi ngi ciy wax ne boobaa dañu war a teggil koor nit ñi, ñu bàyyi ba yeneen jëmmi jamono ñu fay ko, mais duñu woor ci weeru koor gi. Ma di ko wax nag, moom dafay jaawale new ak kew. Xam nga new ak kew du benn. Ki feebar ak ki ragal feebar du benn. Suñ borom dane fa man kaana minkum maridan aw ala safari, képp ku feebar ci yéen wala mu nekk ci tukki, doone damay waaj a tukki suba, ragal naa su ma tukkee damay sonn, kon tey du ma woor. Mais ci bis bi ngay tukkee, ci bis bi ngay woor. Tey mënaguñoo àtteel kenn woor ak ñàkk woor lu dul weeru koor gi dem na bañ na taafeet, weer wi feeñ na. Ñu ne attention kat, ñi yor feebar bi kat mënuñ ko booleeg woor, ndax bu nu wooree lii ak lii ak lii ak lii, su boobaa ñooña dañoo dugg ci ku feebar. Waaye Maxtaar Saar mu toog fii di lekk ceebam, di naan wargaam, di naanum soowam, di dem ak a ñëw, ñu naan ko non, feebar bi mën na nelaw ci yow te xamoo ko, kon na nga war di naan ndox chaque instant, rawatina ndox mu tàng, kon waroo woor. Loolu laa ne ko dafay jaawale new ak kew. Kon wax jooju noonu le nañ ko jël ñu falan ko ci àll ba, tegewul fenn. Li muy wax ci xam-xam, xudu xidrakum, suñ borom dana jël leen seeni défense, comme moom ni mu ko firee. Mais jël seen défense ci la Sénégalais yi toll ba fii mu toll nii, ci moytandiku, ci raxasu, ci nangam ak nangam, ci bañ jaxasoo yeeg yu mel noonu. Loolu jël seeni matuwaay la. Waaw, jël seeni matuwaay la ngir dawandiku feebar bi. Léegi kon xudu xidrakum moom itamit aaya boobu du lay. Yeneen yi mu wax ne laa yukallifu laahu nafsan illaa wusaha, Yàlla tegul kenn lu manul. Waaw, tegul kenn lu manul mooy ku corona, Yàlla tegu ko lu manul mooy koor. Waaye ki nga xam ne nii feebarul, yaa xayti mu laana dara dalu ko, nga tàmbali di ubbi ay fatwa, nga la waay dimbali ñoo ak say fatwa, nga jël ko lem ko sànni ca àll ba.
Te fatu.
Te fatu, waaw, fatul ak say fatwa, jërëjëf. Ba tax na yooyu noonu jarul sax di partage ak di ci coow coow lu bari, tegewul ci xam-xam, waxul xam-xam. Suñ borom dane ku feebar, fa man kaana minkum maridan, maanaam bu weer wi teroo, demal ci mufassiruna yi, su weer wi teroo la ñu wax ku feebar. Mais weer wu teroogul mënuñoo àtteel nit ki ne ko mën nga woor ak mënoo woor. Ba ci médecin bi nga xam ne ban médecin Sénégal moom ngay wax ne moom mooy ki mën a jël ne waaw fii ak koor gi danañ xam ki mën na woor ak ki mënta woor. Bëri na koo xam ne médecin am nee na ko mënula woor ci Sénégal, mu woor ba weer wi jeex.
Li koy Li koy confirmer, bis bu ne mu am ñu négatif, am ñu positif, te dégg goo ñëpp positif.
Bo kooku ban médecin la?
Kon bu àggee ba ca koor ga am na ñu war a mën a woor.
Ah waaw, balaa ñoo souligner question boobu noonu day dem question bi daal lu leer la, jarul sax di guddal ak gàttal. Ku corona mënoo woor, koor teggi na la. Mais ku coronawul kooral. Ku coronawul kooral. Loolu moom jarul sax di paasante vidéo. Fan yii maa ngi gis démb ak tey ñu ngi koy paasante di ci wax wax yu bari, mais ay yi muy tegteloo yëpp tegewul fenn. Man mii maa leen ko wax.